Am na lu mu wàññi ci man parce que tamit moom, xam nga, moom bokkoon na koo xamante ne ci écurie Waalo suñu kilifa la woon te suñu kilifa lay mës a doon.
C'était un bon leader.
Billaahi, mu nekkoon nit koo xamante ne bañkat la nag. Bañkat la, boo ko xool da ngay xam ne ni kii bañkat dëgg la.
Est-ce que yéen a ngi déggante?
Waaw, noo gëj nañ déggante nag.
Lu tax?
Man portable, sama portable iPhone bi, numéro bi ma yoroon yootuma numéro am quoi. Mais maa ngi dégganteeg doom sama chéri koko Nabu, xam nga la doomam yi ñoom taagi waay.
Mais da nga Non, ça c'est bien, mais da nga jëm ci combat capital boo nga xamante ne da nga soxla gars yi wër la. Ñu ngi dégg ay coach Max ak yooyu, mais instant bii nii
Waa ça c'est waa ak ñoom père Ali ñu ngi fi, Grand Rode ñoom ñu ngi fi, xam nga la ñooñu noonu.
Mais li nga wax si Lac de Guiers dafa xaw a un peu sans, dafa xaw a woyof si man, parce que yaa ngi wax léegi ne yaa ngi dégganteeg doomam, sa numéro am mi ngi woon si sa iPhone.
Terre
Donc waaw, mais yaa ngi dégganteeg doomam.
non, ci portable, beneen portable ma changé woon la.
Qu'est-ce qui t'empêche nga laaj doomam numéro papaam?
Ah Nabu, non, parce que su ma dégganteeg doomam yi ak su ma dégganteeg waa kër ga benn la rek.
Non, du benn.
Lac.
Ah, lu tax ba nekkul benn?
Non, du benn la.
Ah, lu tax ba nekkul benn?
Non, mënul nekk benn.
Ah yow dégg ma, yaa baax waay.
Lac non, mais
Non, wax nga léegi sa leader la et tout et tout, moo nekkoon na, c'est quelqu'un qui boo bu la protégé woon, gunge la si sa carrière.
Waay waay waaw waaw,
nekk turandoo.
Dem ba dem nekku fi, mais moyen de communication yaa ngi fi, téléphone yaa ngi fi.
mais nekku fi, nekku mu ngi États-Unis. Waaw waaw, mais waaw
Wax nga ko léegi, yaa ngi dégganteeg doomam. Ku dégganteeg doom kay mun dégganteeg pap.
waaw, mais loolu dëgg la.
Dafa am problème seen diggante.
No, barki Serigne Babacar Sy amul problème. Billahi, non, coupé wu ma les ponts de.
Ko yaa coupé les ponts rek.
Mais les ponts sont coupés.
Ah, les ponts sont coupés.
Non, coupé wul.
Les ponts sont coupés.
Pourquoi tu as dit que c'est coupé?
Non, parce que les ponts sont coupés parce que tu l'entends pas et toi aussi il
Parce que déggantewul.
Depuis
t'entend pas. C'est à
Mais
ñaata année déggantewu leen?
cause de ça.
mais non, yàgg na sama combat, depuis sama combat ak Eumeu Sène.
Ñaata année?
Ah, Eumeu Sène déggante nañ.
Ban combat la mujj ànd ak yow?
Ah non, loolu yàgg na.
Eumeu Sène bii nii,
Ah, y a un problème, hein.
Eumeu
bii passé nii,
Waaw, yaa problème ah.
Sène 2020 xaw ma 2021, loolu yàgg na.
mooy bi passé
2021.
Waaw, 2020 xaw ma
nii, bii nii, waaw.
2021, 2021.
2021, waaw, 4 avril 2021, loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Moom moo mujjee wala moo njëkk?
Non, bu mujj bi passé, bu mujj passé bii
Y a un problème.
5
nii
Kon yow sa dernier combat yi, kon sa dernier combat yi
5 5 avril 2021.
lañ déggante wul. Waaw waaw, mais yéen loolu def
la defu ci dindi ci.
Waaw, fekk na aussi Lac de Guiers am quand même nekk ci
bataay xanaa meew amul
Mais man fii Tilala Caañ moo fi nekk.
nekk extérieur.
naan ci.
Fekk na aussi Lac de Guiers di nekk extérieur ay combat poulain.
Mais mën na nekk États-Unis ba pare di ko jox, di coordonné ak moom.
Merci beaucoup. Di coordonné ak moom mun na ci nekk, bien sûr.
Ah, si yoon.
Merci Tilala Caañ.
Man dama naa taay yow doo leen
Merci.
Moom nee na meew la bëgg.
defal meew.
Ah, damaa xamante woon, ça va.
D'accord, merci ah. Jërëjëf.
Mu ngi nii combat bi bu dee boobu ba léegi ngeen gëj a déggante moom, loolu yàgg na la 2021 waaye
Bi combat 2000 lan la, 21.
2021.
22, 23, 24, 25, waaw.
4, 25, 4 ans.
Yàgg
Yéen a ngi dégganteeg doomam.
loolu am solo.
Ak bismillah.
Mbaan amoon am na solo.
Yow loolu la sa problème, war maa déggante doom
Léegi nag xam naa da ngeen yàkkamti diggante ak Ada Fass.
Non, des na sax, am na lu
Non, des na
loo ci siisu ni may déggante doom mu ne ma door
war a mën a wax ci carrière bi balaa ñuy ñëw ci Ada Fass.
Yow carrière
déggante
waaw, moo ma gënal, ah,
bi mën nañ fanaan ba suba, carrière Lac de Guiers
waaw.
moo ma gënal, waaw.
2.
Des na, des na, Lac, on a encore du temps de, je pense.
Palmarès bi waxaguma ci palmarès bi ah.
Palmarès ak bismillah.
Minute mooy doog a jot.
Dev.
De ah, ñëwal de.
Ah ok, man pour man ñu ngi wane combat bi. Waaw, man sa palmarès rek dama ko comparé ak sa adversaire. Lenn moom si xaw a jaaxal tuuti mooy champion nga, wax dëgg na yàlla, waaye dafa des parce que nekk nga roi des arènes. Man li ma wax tout le temps, c'est-à-dire
Non,
Ouais.
loolu aussi su fekkente ne ak li nga jot a bëri yëpp.
Et puis mosoo bëri combat royal.
Merci beaucoup, jotagoo bëri combat royal. Loolu lan la, ci seen adversaire la wala ci yow la wala ci promoteur yi ñoom ñoo sawaroon pour nga bëri combat royal?
waaw waaw grand, waaw grand dev, man du ci man de. Man mi di wax yow, combat royal rek laa yàqamti. Mais en fait mbër yi dafa am ñoo xamante
Mais nan ngay bëree combat royal ba ëlbatiku jël ay ñoom Ada Fass?
mais waaw
Maanaam yoon bi nga jël nii, parce que da nga dem bëri ñoom Modou Lo, bëri ñoom Boy Niang, bëri VIP Eumeu Sène, nga dem ba ci kaw ëlbatiku mujj ci Siteu daan ko, ëlbatiku jël ki nga xamante ni fu mu toll
waaw, mais Dev, mais attends, man
Mooy Ada Fass.
nii voilà, c'est le
Mais Ada
Gars yi dañuy daan di def yow nga daan di def
waaw, mais Dev,
voilà.
yi,
mais du loolu Dev, imagine toi ngay bëri di daan di dem, boo demee ba ci kaw mbër yi buñ lay teggi da ngay toog rek di xaar.
mais lu tax ñu lay teggi?
Ah mais ñoom ñoo ko xam parce que mbër boo laalanteeg moom dina xam yow li ngay saf lan la.
Mais Lac, est-ce que nekkul promoteur yi ñoo lay tegg yow?
Non, promoteur teggiwuñu parce que promoteur bu ñu ma doon teggi duñ ma
Parce que xam nga
Dañ la proposé woon Franc.
franc.
Franc dañ la ko proposé woon.
Ah si.
Waaw, waxoon nañ ma franc, après am ku jaar ci suuf jël franc dem jox ko keneen. Loolu ay wax yi daw ci suuf la quoi. Loolu bëgguma ci dugg à 100%.
Dama bëgg, c'est-à-dire yow say choix, est-ce que juumuloo tamit? Parce que am na période boo nga xam ne ñu ngi la doon proposé Reug Reug, bëgguloo.
Kan?
Ñu proposé le Franc, bëgguloo. Nga mujj nag loo nga xamante ni nga baal ma ci kàddu gi, tànn katu carax, est-ce que du tànn katu daal, est-ce que du mujj ak ay carax?
Non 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 non, déet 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 déet, non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Moment boobu noonu,
Tànn katu.
Daal cerax lay mujjee.
non, day dafa xaar ma expliquer la rek. Moment boobu noonu man fi ma tolloon, ñoom yegg seeguñu woon. Ñoom yegg seeguñu woon de boobu. Ñu bëgg ma leen jox, ma ne leen non, ñoom luñ prouvé. Man bañu ma jox kenn sens. Mais képp ku ci prouvé rek man ma may la sens. Man awma problème boobu noonu. Mais ñoom moment boobu noonu prouvé wuñu woon, ñu bëgg ma jël jox ma ko.
Ban moment?
Mais lan moo xew ci diggante bi ba ñoom instant yi ne ñu waxante dëgg, mais xaw nañ la dépassé quand même.
Kan lañ dépassé?
Non mais Franc instant bi nii. Lac Quoi.
Kan la dépassé?
Franc actuellement moom ak Eumeu wax.
Kan la bëreel? Kan la bëreel daan ko?
Mais bëri na Ama Baldé.
Waaw, ak kan?
Bëri ak Bombardier.
Waaw.
VIP. Bëri ak Ama Baldé. Ñu waaj a wax combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène.
War a bëri
Mais attends, defal ndànk, moom nan la ma dépassé Franc?
Ah.
Non, mënul dépasser Lac de Guiers numéro 2. Bon, peut-être que pas ci palmarès quand même.
Non,
C'est pas palmarès
Voilà, mënu ko dépasser ci palmarès.
Mais ñaari combat yi, ñoom ñaari combat yi ngeen di bëre, yow da ngay bëre.
Def li ma fi def, ñoom bëri ñooñu ngay cité noonu.
Non, loolu d'accord nañ ko.
Moom Franc.
Ah.
Mais fi ngeen jëm.
Franc Reug Reug.
Non, ñoom defaguñ ko fi moom. Waaw, mais bu fekkee ci côté simple bi, ñoom def nañ fi loo xamante ne man def ma ko fi.
C'est-à-dire Lac.
Bokk ngeen woon yoon.
Yaa ngi dégg?
Lac de Guiers.
Mais lutte avec frappe, li ma fi def ñoom defaguñ ko fi.
Ñi nga daan daanu leen, daanu
Man dama bëgg
Lutte avec frappe, li ma fi def ñoom defaguñ ko fi.
Ñi nga daan daanuñu
Waaw, mais ci côté simple bi, ñoom li ñu fi def man defuma ko fi.
Lac de Guiers, dama bëgg yow personnellement moo nga situer fu problème bi nekk, parce que problème bi mooy yaa ngi daan, mu mel ni da ngay daan, nit ñi di daan di avancer, yow ngay daan di reculer. Bon, je sais pas nag ci côté cachet, waxewu ma côté boobu, mais ñi ngay daan ñooy sut ñi ngay bëreel après.
Mbër yi ma ragal rek.
Mbër yi ñoo la ragal.
Ñoom ñoo ma ragal.
Mbër yi ci kaw ñoo la bëgg a
Ba tax na ñoom bëgguñu ma jël, moo tax man tamit ma ne xaar ma may samay Waaw, mënu ma toog di xaar, c'est ça le problème.
Munoo toog di xaar quoi. Mais est-ce que aussi tamit promoteurs yi sawar nañ ci combat wu Lac de Guiers numéro 2?
Non, du Non, du promoteur yi de. Promoteur ils n'ont rien fait. Mbër yi la ñuy dem seeti, mbër yi teggi Lac de Guiers 2.
Loolu mooy li am.
Mbër yi ñoom ñoo ragal Lac de Guiers 2. Képp ku ci laaleeg Lac de Guiers 2, après boo retourné ci suuf bi ñu la waxee Lac de Guiers, danaa non non, xaaral.
Mais est-ce que du ci li ci Eumeu Sène waxoon mooy ku bëreeg yow da nga koy waye di loo doo jeexal combat et tout, genre affaire demee noonu?
Simplement Lac de Guiers numéro 2 dafa naqaree manipuler.
Non, tout C'est ça le problème.
Naqaree bëreel, naqaree daan. Gars yi nag bëgguñoo bëreeg ku mel ni ku naqaree daan.
Waaw, bu paree.
Koo xamante ne danaan sama bakkan bi daanuwuma. Que mu bëree, que mu bañ a bëree, mais il est difficile à manipuler. Te nag bu leen ko sous-estimé ci taille, boo ko xoolee. Il fait presque 2 mètres.
1 mètre 91.
Et il a 1 mètre 91 def, am na taille, am gabarit.
1 mètre 91.
Boo ko sutee ëppoo ko, nga xool ko moment bi ñu toll nii. Gis na Lac de Guiers numéro 2 gën na defarwaat. Day indi ne le Jato, Jato moom mooy gaynde ah.
Waaw, ça c'est vrai.
Mettre le Franc non. Lu tax mu jël Ada Fass? Il veut encore refaire sa carrière, retracer. Siteu boo ko daanee, yaa Siteu la daan. Daan bi nag c'est peut-être Sénégal dañu tàmm mooy biir gàng Mais il a gagné par avertissement, c'était visible.
Gàng, waaw.
Son adversaire a fui durant tout le combat.
Ah fii.
Ah.
Loolu gars yi
Combat nañ xëccal combat Modou Lo saa waay.
loolu Ah non, amul différence.
Combat Siteu.
Quand même bu dee dañu waxante dëgg ci sport, man sport du ma ko raay raayal. Ni mu bëree Lac de Guiers noonu la bëree.
Mais loolu moo ko jox défaite sax.
Moo ko jox défaite.
Mais dafa mel ni moom Siteu, combat boobu dafa mel ni ndam la ci moom.
Moom Siteu.
Ci la jógee dam bëri combat royal, xam nga laam dafa xaw a bizarre.
Voilà.
Moom mii ko daan nag.
Loolu nag Loolu nag dafay indi valeur u kii.
reculé. Loolu dafa xaw a
Ndax ku am valeur la Siteu bëreel te indi ko en échec. Bien vrai que daan ay yóbbu ay yóbbal na victoire am, moo ko tax a bonde gi dem si ki nga xamante ne mooy Mooy roi des arènes.
Mooy le roi des arènes.
Tey jii su ko la jatoo noonu tëpp ko fay mën a këpp mbaa mu bu dërëk suuf. Du joti Modou Lo. Donc la valeur bi moo ko may valeur mu bëri ji ak kee. Mais làmb la boobu léegi nag mu ngi toog ne pat.
Ok, mais
Te am na kàddu yu mu fi yëkkati woon yu doy waar. Jëmale ko ci Lac de Guiers.
Par rapport ak Par rapport ak li nga wax Si li nga xam ne moom mooy parcours bi.
Ku fi toog nag nga ne pat. Boobu ba léegi waxul.
Parcours bi, waaw.
Maanaam noonu adversaire yi tax muy bëre.
Di mel ni kuy reculer.
Voilà, day bëre ñu mag, c'est par rapport moom situation am. Déjà biir Géejawaay am na ay VIP, du bëre ak ñooñu. Muy benn facteur. Deuxième bi mooy bëre naa ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, Sa Thiès ak Balla Gaye, doo bëre ak ñoom.
Ah, day commencé yow nag.
Ama Baldé da ngay bëre ak ñoom.
Ama day bëri ak moom.
Non, Ama damay bëre ak moom de.
Da ngay bëre ak moom.
Da ngay bëre
Ok, mais attends, non,
Lu leer
Day bëre ak moom boobu musul leer.
Non, moom si boppam ñoom bëgg nañu.
Non, moom moo taxaw ne
Mais Jules Baldé nee na. Jules Baldé nee na.
Combat bi Jules Baldé, ci Jules Baldé.
Jules Baldé nee na li mu
Ma ne damay bëre ak moom.
Ama ne
bañoon bu muy dund.
Avant su Ama Baldé ñëwee nga bëri ak moom.
Moom Jules Baldé dafa ne Non.
Génneel.
Ah oui.
Docteur, ana kii bi.
Ama soxla na combat.
Non.
Ama soxla na lool de.
Non, Jules Baldé dafa ne woon seen pap bu muy dund li mu bañoon seen pap du wane ginnaaw moom mu koy nangu moom en tant que taawu kër.
Waaw, mais ndey ko.
Donc combat boobu c'est déjà
Non, yow loolu taare loolu papa man mii ci boppam mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fan barke yonent bi, loolu la ma wax ci téléphone. Jules Baldé moom moo woo paas ma papaam.
Mais lu tax nga bëgg teggi waxu papam?
Non, tegg ma waxu papam de. Ama moo tegg waxu papam.
Ah kon jeex na. Muy beneen Beneen gi mooy moom ak Eumeu Sène moom ak Eumeu Sène bëre nañu trois fois.
Moom moo ne dafa bëgg a bëre ak man. moom moo daa bëre bëgg Léegi Ça fait xaw ma Cinq fois.
Moom leen combat mënut a fa amaat. Moom la bëri nañu ñaari yoon. Mun na fa amaat. Moom mi Tapha Tine laaj na ko ba sonn.
Man dama dem ba sës ma ko kaay ñu
Mu ne ko du ma la dama la prouver, du ma jox chance. Donc Tapha Tine exclure na ko.
Eh, gars yi.
Gris Bordeaux nee na moom du bëre ak moom, exclure nañ ko. Donc il est obligé wàccaat si palier bu gën a
Non, léegi Gris Bordeaux day bëre ak moom de. Attention.
Non, c'est par rapport ak situation mënul dund moom laa expliqué
Loolu yàgg na. Léegi Gris Bordeaux day bëre ak moom.
Combat la de.
Na ñëw.
Ka ñaar yëpp Gris Bordeaux
Laa ko waxee. Mu mun a matal avance nag, indi avance léegi Gris Bordeaux day bëre ak moom.
Non, situation bu mu doon dund.
Ndeye Comba était en train de répondre lan moo tax muy daan.
Lan moo tax muy daan di dellu ginnaaw, di jël ay VIP.
Ci kanam.
Ma ne ko bëri na ak Eumeu Sène ñetti yoon.
Tey tey Jules Baldé bañ na combat boo xamante ni boo moytuwul sa la jëm.
Mënu bëre ak
Combat ku ko mës a bañ jël ko. Eumeu Sène newul woon du bëre ak Franc. Yanu na wala yenuwul. Modou Lo Ama Modou Lo Balla Gaye lu ñu waxoon. Buñ naree bëre waat dem sawara. Bëre nañ bëre bëre wuñ. Kii de bukki dañ na ko woon yaay fees muy jooy. Ñu ne ko looy jooy, mu ne gars yi duñ ko ci ba.
Kii
Parfois combat da nga koy ñoddi pour mu mën a fay. Ëmba du ngaaka. Biñ ko nee Franc daa ñoddi combat bi. Mu leen laale wu ma ak Franc. Du mooyu fële.
Bu dugg ci kaw.
Ba pare di ko xaar. Nekk si dini.
Dimbali ma rek ngir Yàlla.
Tey jii Franc bi mu ñëwee xaalis bu bëri la indi, bokkut ak bañ ko fayoon avance boobu. Tey avance bi gën a duun fuuf. Tey ëmb nee na ko coppet. Jot na wala jotul?
Jot na de.
Tey kii foofu la toll si Ama Baldé. Jules Baldé moom dëgëral la moo ko war moom it. Mais ñoom nañ xam ne li leen boole combat la, waaye ay boroomi mbokk lañ, mën nañ koo bëri waale.
Mais Franc
Parce que cër bi bu jeexul rek dara jugu fa.
Mais Franc xataraay na ba tey.
Mais xoolal Ama Baldé ak kii lu ko dàq daam fenn.
Lu neex la, yàgg naa ko Dem naa ba ne Jules Baldé génn ci.
ay adversaire mosuñu bëri. Yow tey boo génnee Ama Baldé si Lac de Guiers, koo ko joxaat?
Xamu ko.
Bariwul adversaire.
Xanaa kon Ama Baldé su bëree Lac de Guiers, xanaa kon Balla Gaye 2 day bëree kon ak Lac de Guiers 2.
Non.
Ah déedéet, ñoom nee nañ ay liens de parenté moo leen boole.
Mais ñeneen ñu jege nag.
Ma ne même Double Less, dama ne.
Kii Pikine la nekk,
Ama Baldé boobu nga tax ak Balla Gaye bokkuñu dara.
Waaye ñoom ñaar duñu bëri.
Bokkuñu dara. Dañoo bokk rek kii di balant, ñu bokk xeet bi ñu bi daan takkee ngemb di bëri.
Mais duñu
Mais amul benn mbokk bu dox seen diggante bàyyi na ni ak yu baañ. C'est vrai.
Dara boole
Bàyyi leen maa tamit maay wax ak yéen.
Père Tapha
Père daal.
Histoire laay wax ak yéen. Lu ma fekk lu ma xam la. Bu dee mbokk mbaa gën a jige. Double Less bu ñëwee Sénégal, mbéy la gën a jige.
Dégg naa Fass la nekkoon.
Kan Falaye Baldé kañ la commencé ànd Double Less bu muy bëri ji? Fodé Doussouba moo gënoon a fës ci Double Less que Falaye. Ndax Falaye n'a jamais formé Double Less. Il ne l'a jamais entraîné. Il ne l'a jamais hébergé, il ne l'a jamais couvé. Waaye ba tey ñoo bokkoon seen balante di ànd di dem ci ay làmb. Kii représenté luy Double Less représenté, fekk carrière am jeex, mu koy accompagner ci xel ak xalaat. Donc kii ak Ama Baldé bokkuñu ñaari salaamaaleykum. Pour mu leer. Kee peut-être Ama Baldé pël fëdd lañ koy jiiñ, kii soose la, luñ bokk. Bokkuñ sax fuñ dëkk. Kee Guinée Bissau wooyee na. Kii dëkk Waaw, du la bàyyi ba pare dëkk Dakar, ñoom yaa ngi bokk dëkk Dakar.
Kii juddoo Caajaay.
Ci état de Combat Lac de Guiers.
Adversaire am la. Pour mu leer.
Ci état de forme sa combat bi ma gis tout à l'heure.
Combat bu neex.